Baax a baax.
Marché yi yokk.
Moom daal mooy birima ma ca benn baat ba. Xam nga mbëri nag daa am birima.
Waaw, mbër dafa am birima.
Mais promoteur yi am na birima.
Promoteur yi am na birima.
Waaw.
Ma ñëw ci ma ñëw ci Père Mansour laata moo tàggatoo.
rek balaa waxati muy
Père Mansour nag, xam nga nag gëj dajeek moom aussi moom tam yombul. Père Mansour, le premier, lu ñuy xaarandi si yéen wala lan ngeen di andi le premier? Parce que loolu moom mënuñu la ko ñàkk a laaj nag.
Le premier moom, boo ma ci laajee dinaa ci wax li ma xam.
Waaw.
Sant Yàlla rek. Ñëw ci jàmm. Ñaan Yàlla wér. Ndax wér moom mooy lépp.
Mooy lépp, waaw.
Tàll loxo Yàlla. Fexe ñaan ci Yàlla pour Yàlla may ñu ndam. Ndax moomuñu làmb ji. Te ki ñuy bëri nit la comme ñun. Nekk grand champion. Def lu nekk ci diggu làmb.
Dëgg la.
Te amul lu ko nit di miimal ci làmb.
Ci làmb.
Waaye ñun li ñu gëm rek mooy Yàlla danañu defal ndam.
Incha Allah.
Nañu gëm bu soobee Yàlla. Loolu lañ ci gëm.
Dëgg la.
Waaye li xew suba nag, yow xamuloo ko, man xaw ma ko, kenn xamu ko. Lu ci waaye wax da ngaa ñeme Yàlla.
Dëgg la. Ñu gis ne heure bu ngeen di ñëw rek, nit ñi dañ leen di laam-laamee, est-ce que mën nañ wala est-ce que nii, est-ce que naa muy mun nañ ne deux wala trois derniers combats yi ngeen am yëpp. Heure bu ngeen ñëwee rek, peut-être nit ñi duñ leen jox favori, mais à chaque fois, ah vraiment dañuy gis.
Trois Ak dernier combat yan?
Non, supposons tey diggante Sa Thiès, Boy Niang, tey ñu bëri.
Ak Lac de Guiers ak Balla Gaye.
diggante Lac de Guiers 2, diggante Balla yenn seen diggante Balla Gaye 2, tey ñu bëri dañuy jàpp ne bu ngeen Mënu leen ci dara quoi, yu demee noonu.
Mënu leen ci dara.
Côté boobu laay waxee.
Mënu leen ci dara.
Waaw.
Mën na ci dara wala mënuñ ci dara?
Waaw.
Ah, bi mu paasee kay xam na ne mën ngeen ci dara.
Waxuma bii paase.
Bi mu paasee.
Dama ne waxuma bii paase, dama ne yeneen yi paase mën nañ ci dara wala mënuñ ci dara.
Waaw, moo tax mu ne la ne bi mu paasee nit ñi xam nañ ne mën ngeen si dara.
Damaa bëgg rek ñu waxtaan li fi ne. Ndax Yàlla dëgg rek la bëgg.
Dëgg la.
Boo ñaa bi mu dëgg la làmb ba léegi kàkkaar, macha Allah.
Macha Allah, vraiment.
Yàlla musal cat.
Mu ngi relever défi yi.
Lépp mi ngi koy teg ci yoon. Fii kenn ñàkk fayda. Ñii di famille kànj yi ko dara ñàkk ñu fulla. Ñun ñii bàyyi ma ñàkk ñu fayda.
Dëgg la.
Te ruusuñu ko wala ñu ragal ko ci kaw wax ko dëgg.
Wala ngeen fan ko.
Wala ñu fa, waaw. Lépp mi ngi ko teg ci yoon. Ah, am na yoo xam ne sax du ma ci sori. Mais lépp mi ngi ko teg ci yoon car macha Allah.
Macha Allah.
Te dégg na ndigal te teg na ko ci yoon. Jox na ay Am na fulla.
Te amul folie de grandeur.
Te nekkul folie de grandeur. Jox na ay nitam cër yi mu àndal. Jeex na. Li suba nag Yàllaa ko xamaa.
Roc des Parcelles.
Du ma la ci wax dara. Munoo muusit ba ma wax la ci lu ma xamul.
Modou Anta nga ne.
Bës neen ay jinne bëriwuñu, malaaka bëri.
Waaw, maa ko wax.
Waaw.
Roc des Parcelles.
Loolu maa ko wax, sama slogan la.
Yaa ko
Bokar.
Ku ko fi wax ci mën nga ko jëlee.
Waaw.
Ca combat Boy Niang ak Sa Thiès. Laa ko ni jinne amul. Rab amul. Kenn ku sax laaf amu fi wala nga am genn di waaj a dem. Amu fi.
Ay nit rek ay bëri.
Ay nit rek kay bëre.
Kese.
Su demee noonu nag, kenn ku ci nekk na nga wóolu sa bopp rek. Ak ñi nga àndal ñu conseillé nga teg ko ci yoon.
Waaw.
Dara amu fi. Modou Lo, c'est un grand champion. May na rakam chance. Rakam bi nga war a dajeek moom. Xam nañu ne xale bu tegu ci yoon te war a ñëw. La plupart li muy wane ñoom la ñuy noonu la ñu yaakaar. Ñi ngi xaar Yàlla.
Modou Anta nga ne.
Waaw.
Six combats Pikine, six victoires.
Modou Lo yëpp na ma.
Mu ne.
Nee na Modou Lo six combats la am Pikine, six victoires.
Loolu fregewul ñeent.
Waaw, nee ko loolu Yàlla dogal.
Loolu fregewul ñeent. Modou Lo mu def six combats six Non, dafa nàkk rek, six combats six victoires.
Tension boobu dina rëy de bokk.
Géejawaay Boy Niang, Géejawaay nu mu def? Waxal, yow laay déglu, comme da ngaa mën a waxee fii, waxal fii.
Waaw, ay kon Mbiis, Saka Dior.
Cinq wala six.
Sa Thiès.
Waaw.
Ah.
Lac de Guiers.
Waaw.
Balla Gaye.
Ak
Fadam, Fadam.
Six.
Ah.
Non.
Fadam Guy gi.
Ak Guy gi.
Waaw.
Non, sept la arène sept la.
Fii six nga wax fii sept la.
Ah.
Làmbay doxee.
Mais bii mooy septième bi.
Non, dama ne làmbay doxee noonu. Làmb mooy tourné noonu. Da ngay gis benn plein bu dugg ci benn secteur. Lëj la fa.
La def fa.
Dugg ci beneen secteur du fa baax le.
Dafa baax la.
Xaadim Njaay bi dugg na Pikine, lëj la fa wit. Daan fa ba Njaga Jóob. Ñuy wax mu bëree fa baabooy. Mu tàng jër. Ba baabooy toog ci saako yi. Dëgg la wala déet?
Waaw.
Ñu dellu seen revanche, mu daan ko. Daan fa ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. C'est le sport. Baabooy am na fu mu dugg toj ko. Combat bu Bombardier kenn yaakaaroon ni mooy daan ca kees.
Ca Thiès.
Mu ñëw daan. C'est le sport. Sport kenn moomu ko. Da ngay entraîné, ma entraîné. Nga am mbooloo, ma am mbooloo.
Nga génne seen kër ñu conseil lay conseil ma man ku ne ñu naab la. Ngeen war daje nag léegi nag kenn ku ci nekk yor sam xel mu ne jar. Di jéem a fexe noo daanee. Li moo fi am. Ñun daal ñu ngi yaakaar ne yàlla nañu Yàlla may ndam.
Amiin.
Ci kàttanam. Bañ a naagu nag.
Mbër mooy Mbër mooy waajal muy bëre te du takk gàllaaj.
Loolu fantaisie la rek, doo ci am dara. Bul yëlëb, boo yëlëb it dara du génn. Bu ko neexee bañ a takk gàllaaj.
Non non Attends, attends, loolu aussi stratégie de lii rek. Xam nga tey mbër bi bëre, peut-être nit ñi di jàpp si ngembam di ko daan. mu ne Mu ne day andi
Déggoo, dama ne.
Senghor sax du la ko andil de.
Waaw.
Loolu du dara. Xam nga loolu mooy Xam nga loolu du dara.
Stratégie la. Waaw.
Ki ngay kontaagal ci géej gi, lu muy def? Day takki gàllaaj.
Waaw, sëri neen lay def rek.
Non, yow laay waxal.
Géej ak bés.
Non, dama ni bés du dara.
Géej daan jàppaat.
Géej moo gën a métti bés. Bés laps de temps la. Arbitre ne far observation sans déclencher. Ku ne jàkkaarloog moromam. Loxo yi di laalante wala mu bañ a laalante, ku nekk di yeeru sa morom. Di la ko jere sa morom. Foofu méttiwul.
Mais père, tàkkusaan googu noonu père.
Ko blouson, takk ay training, sol sax ay gants. Il était tellement dans le bain ci affaire bi.
Mais Bii ak boobu
Mais bii est-ce que du raw?
Dama lay jàngal benn mbir.
Waaw.
Ci Mansour Diop.
Père boobu.
May ma ma ñëw, may ma ma ñëw rek, dama lay dimbali rek ci benn affaire.
Waaw.
Ku xam Mansour Diop bu baax.
Waaw.
Man bala ma am fierté ak courage, sama deret di yëngu di neex, damay ànd ak poulain bu baax. Xam nga poulain bu baax nu mu mel? Poulain bu nekk ci état ba pare renforcer làmb ji ba mu fees. Nga xam ne bu ma ñëwee, bu ñu nee nii ñu ne yaa. Booboo ma neex. Damay ñëw ak courage. Damay ñëw ak taal la. Damay ñëw ak wax la dëgg.
Pression.
Waaw, du benn pression. Pression amul, pas pression. Tàng. Wan mbër bi ni ko tàng na.
Détermination.
Waaw, détermination quitté ni ñu bii.
Mbër bu insaisissable ngeen di bëreel, koo xamante ne mënoo ko natt. Kuy ku aléatoire.
Dara. Mbaye Gueye Tigre de Fass amoon na ak Robert.
Man leen ñëw bàyyi ñu waxtaan.
Mbaye Gueye Papa Diop amoon na.
Bàyyi leen ñu waxtaan.
Mbaye Gueye ak Double Less amoon na. Papa Kane ak Mbaye Gueye amoon na. Double Less Robert amoon na. Robert Double Less amoon na. Robert Papa Diop amoon na. Double Less Papa Diop amoon na. Loolu du dara. Làmb la joo xam ne bu arbitre ne far, bu lëndee dañ koy waxtaanawaat aisément.
Waaw.
Lëndëm lëndëm.
Bukki for bëy. Ci ni ko gaa yi waxee.
Ah.
Waaye man dama naan loo muus muus.
Sa goro gën laa muus. Moom mi xam cikki doomam.
Mu ngoog, jeex na.
Ba pare
Nax la ba jox la ko.
Jeex na. Ñu ngi noonu. Yii yëpp di dara, ay futilité la, wuy ma.
Ah.
Combat Yékini Balla Gaye bi muy ñëw bi ñu ne suba la combat bi, dañuy cey bi combat mel ni bu combat bi jeexee àdduna tukki.
Àdduna tukki.
Te suba sax dañ koo waxtaanee.
Signature da ngeen ñëw nerveux, excité.
Non, non, non. Du ma la ci wax dara. Doy na. Doy na.
Am na solo père, yàlla sa jàmm yàgg.
Waaw, jërëjëf.
Père, di la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram rek.
Amiin, jërëjëf.
si disponibilité bi aussi, parce que guddi na.
Jërëjëf.
Mais aussi rek sa dernier mot si bésu le 14 janvier bi.
14 janvier bi mooy maa ngi ñaanal Yàlla famille Kandji Kandji yi nekk ci wér. Nekk ci jàmm ak salaam. Agsi ci jàmm ak salaam. Ñu nekk fierté. Agsi ci jàmm ak salaam. Bu boobaa seen làmb fekk ñoom seen mbër am victoire.
Amiin.
Moom laa di ñaanal.
Amiin.
Ah.
Nga xam ne affaire bi day cuq neex.
Moo tax père mi xelam
Courage am.
Amiin.
Xelam dal na.
Cervelo yi di dox.
Kon kay xam na ne ñaar.
Booy ñaanaan ban heure laa war a ñëw Tafa, Tafa naan ko heure sàngam.
Wallaay ndeysaan.
Nga xam ne bu fekkee ne si 1000 personnes war a ñëw ca làmb ja, avec victoire boo ñaan dina fekk lu ma 3000 personnes war a ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Ah.
Loolu la ñu bëgg, loolu la ñuy ñaan. Yow bëggoon lekk ceebu jën bu neex wala mbaxalu yàpp bu neex, bëggoo ko?
Ah kay.
Moom la ñu bëgg ñun bu ëllëgee. Moom la ñu bëgg a def. Amul wax. Loolu la ñu bëgg a wax. Ñoom waa kër Modou Lo tamit loolu la ñu bëgg, mais ñun suñu bos la ñuy wax.
Seen bos ngeen di wax.
Waaw, jeex na.
Le 14 am na sax aussi ki may message at aussi culture, parce que da nga sànq da ngeen wax cosaan bi. Mais tey cosaanu làmb tey nit ñi bëgg nañ ko gën a gis côté ambiance bi. Parce que aussi ñii dañuy bëgg temps d'antenne aussi pour comme des fois woykatu séeréer bu ñu ñëwee tey tëggkat yi mën a tëgg, mën a woy normal, donte nag ñeneen ñi dañ ci am wàll. Mais ñeneen dañuy gis ne des fois bon woyaan bi daf si bëri ba ëpp wala te gars yi du ñu woy làmb ji, te des fois làmb da daan baaxoo père ñaari mbër di bëre ngay woy làmb ji. Bàyyi leen seen yàpp yi te laale yu demee noonu. Mais làmb joo xamante ne aussi woykat bi day ñëw jàkkaarloo ak tribune bi rek, du sax xool li xew si géew bi.
Waaw, man de Bokar laay wax.
Danaa am lu ma la dolli rek.
Waaw.
Làmb dafa am crise nag. Crise bi xam nga fu mu nekkee.
Waaw.
Crise bi xam nga fu mu nekkee. Mi ngi nekkee ci côté bàkku ak woyi làmb.
Waaw.
Bàkku dafa dee. Woy làmb dee.
Dëgg la.
Du sekk nekkatu fi. Xaar mbay ma jaaga amatul doole. Ndey ngom Bambilor faatu na. Làmb dee na ci woy yi.
Ci woy.
Séeréer si boo ko dee seet ñooñu gën a honnête. Ñoom dañuy ñëw rek woy histoire làmb.
Woy.
Nekk ca séeréer yi bàcc. Ñuy woy li ñuy woy.
Waaye taxaw yorub micro, bàyyi amateur ya, bàyyi déggu làmb ja, retourné jàkkaarloo ak tribune bi naan diwee diwee di ko joxoñ.
Ak loos.
Loolu moom non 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 non, du woy làmb quoi. Non, vraiment du woy làmb quoi. Da nga daan woy làmb. Mbooyoo léegi mu naaj laa. Wala géejoo nge lii le. Wala aayaa. Mbëree. Nga koy woy muy neex. Nga gis amateur yi toog ci digg di boxoñ 10 000 yi, ñii di boxoñ 5 000 yi, ñu la koy badax di la ko sànni. Ñu jàllale.
Wala ñaar ñi Ragalantee nañu.
Waaw. Ñuy baax badax di sànni jàllale. Amateur yi koy maye seen bopp ndax li ngeen di wax neex na. Waaye léegi bu fekkee ne woykat dafa dëgg samp rek jàkkaarloog tribune bi, bàyyi mbëru làmb yi. Waaye toog pour làmb ji.
Père, mës nga di bëri ba woy tax nga def exploit, def loo xamante ni tey
Man ci laa dëkk barki démb booy ñaa jàkkaarloo booy ñaa bay muur loo gis nga ma daw dibaanu.
Waaw, da ngaa lagg.
Mbooloo léemu naa la boo xam ne si dama ko gëj a dégg yàgg na.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ma am tristesse sama xol, ma xam ne lii bekkoor na ci man, gisatuma ko.
Ndeysaan.
Rek ma daw may ndikko cun 1500 ba pare daw dibaanu.
Di lagg.
Daw dibaanu, sama xol sedd.
Ndeysaan, père.
Non, parce que da nga daan taxaw ci làmb. Ñuy woy mbooyoo léegi mu naaj laa. Ñun dañ naan taxaw ci boppam di bëri mbooyoo léegi mu naaj la ba 4 heures du matin duñu bàyyi.
Ndeysaan.
Jërë ngeen jëf, merci.
Yaakaar ne am na solo, Modou Anta.
Waaw.
Boo amul loo ci bëggoon a yokk rek si bésu la 14 bi laataa nga tàggatoo.
Waaw, la 14 moom, xam nga comme lii moom dañuy ñëw pour yee bis bi rek.
Pour yee bés bi,
Gars yi xam ne bis baa ngi fi. Parce que mbër yi tamit dañuy xam ne ñoom promoteur bi ay nawle lañ. Mbër yi ñoo ngi waaj. C'est normal ñu gis promoteur yi dem ci plateau télévision yi. Wala dem site internet yi taxaw wax ne ñoo ngi waaj ñoom it. Parce que mbëri boobu ba tey ñoom ñooy waaj, ñooy estati, ñooy dem ci dini, gisaguñ promoteur bi. C'est normal nag buñ gisee promoteur bi tey, lii présentation la. Première goût bi la rek, seen xel dina dal. Xam ne ay kàngam moo leen tëgg. Xam ne ay ndaanaan ñoo leen tëgg. Xam ñi leen tëgg aussi tamit.
Ay cerveau lañ de.
Ca làmbi Iba Mar ju njëkk ja. Yaakaar naa ne mën nañ koo dellu si waat, du yomb nag. Parce que yaakaar naa làmbi Iba Mar ju njëkk ja moom ca jamono ay Trompoor, ñoom Laay Pythagore, Ñoom Garga Mbossé, ñoom Valdo.
Ñoom Garga Mbossé. Ñoom Sa Thiès.
Xam nga yooyu dafa neexoon. Ñoom Lac Rose, Aliou Mané, lamb yooyu dafa neexoon. Iba Mar gu njëkk ga, macha Allah, ca gasoo ba loolu beneen affaire la. Amateur jooye na fa ba tàyyi. Amateur ñëw na laa la wax, jënd billet mënta dugg.
Ndeysaan.
Kon nag ñi ngi xalaat la 14 janvier, comme promoteur bi ñëw na présenté wu, muy Moustapha di suñu frère. Ñu koy ñaanal rek lii mu dëgmal nii, Yàlla oyofal yan bi bu baax a baax a baax. Parce que tamit wax dëgg Yàlla, yan la boo xamante bi nii mën naa ne teeñ bi diis na, mais Yàlla na yan bi oyof. Parce que tamit yombul quoi. Bu dee si mbubu promoteur bi moom mën na ne bees la, mais bu dee si tête bi moom, wax dëgg Yàlla, chaque jour mi ngi ñëw làmb, te dimanche bu ne da nga koy gis si làmb. Làmb nag moo nekk loo xam ne neexut a comprendre.
Dëgg la.
Parce que galgal yi nekk ci biir, boo nekkee amateur doo ko xam. Boo nekkee amateur mënoo xam dara. Mais saa boo xasee dugg ci mbubu promoteur, sa waaye da nga naan da ngay doog a jàngiwaat làmb tey bokkar.
Mënoo ko xam.
Ñu ngi koy ñaanal galgal yeeg, teq yeeg, mboot yeeg, weñam biir yeeg yëpp, Yàlla na ko ci Yàlla musal.
Ñu jël ko ak philosophie daal.
Waaw, moom daal na ko jël ak xel mu dal, jël ko ak discipline ak di laajte bu baax a baax rek.